Sadio ak Galaay nekk ci mbedd mi ci seeni moroom di football ak balu mbedd, football bi nga xam ne moom la ay moroomam di def ci mbedd mi. Waaye ñoom ñaar, waxtu wu nekk dañuy bëgg bokk benn équipe. Ci seen yëngu-yëngu yooyu, danañu wone cawarte ak njàmbaar ak farlu gu mat sëkk. Tax na ci biir footballu mbedd bi ñuy def ñoom ñaar ak seeni moroom, day mel ni ñaari gaynde ci biir ay muus, ndax ñoom ñaar nag dañoo jàmbaare lool, am passif ba noppi teg seen bët fu kawe ci wàllu football. Tax na nag bi ñuy football footballu mbedd, ñoom ñaar dañuy paasante bal bi fépp foo xam ne bal bi jaar na fa ci seeni moroom, am jafe-jafe ngir ña ñuy jàkkaarloo mën a récupérer bal ba. Ñoom dañuy fexe ba jëlaat ko di ko jox ña ñu bokkal équipe, jox bu jaar yoon. Bu ñu ko naree ñàkk, ñu récupérer waat ko, waaye danañ daw ay xël ba dugal ko. Ña fa taxawoon di seeni moroomu xale ñépp di yuuxaloo. Noonu ñu koy defee nag, ndeke am na kenn koo xam ne ma nga taxaw di leen gis. Kooka day yéemu woon na lool ci li mu gis ci ñaari xale yi, njàmbaarte gi ak farlu gi ak capacité ak potentiel bi nekk ci ñoom ci wàllu football. Ba tax na ba yëf yi jeexee, dafa leen vidéo ci téléphone am, daal di dem ci këlëbu nawetaan ba nekk ca koñam, wan ko kilifa ya ña ko jiite. Ni ki noonu mu waxtaan ak ñoom ne leen ñaari xale yi de moo ne ci koñ bi lañu dëkk. Kenn ci ñoom daal dina ñaar ñi kay damay dégg seen tur ci xale yi, dégg naa ay xale yu farlu lu ñu mën a fubal, waaye ñii dañuy ay xale, ñi daanaka mineur guñu, seeni at demeegul noonu. Est-ce que ñii tamit war nañoo mën a joxe seen participation ci fubalu newtaanu club bi? Est-ce que teeloogul ci ñoom? Noonu waaja ne ah, li ma gisoon day comme ay xale lañ te tollaguñu fenn, pourquoi pas ñu récupérer leen fii ak at ñu gën a dëgër, dinañu mën a participer ci nawetaan bi. Te ñii ma gis nii, bu ñu bokkee ci club bi, mën na gën a yokk club bi doole lool par rapport ak yeneen équipe yi ñuy dajal ci nawetaan bi. Kenn ci ñoom daal ne ah, moo ne day kii li mu wax dëgg la de, xalaat la. Léegi li ma bëgg mooy gëstul ma xale yi fu ñu dëkk, ba xam ñoom fan lañu dëkk. Su ko defee ma mën a dem waxtaan ak seeni wayjur, ndax nit kat doo def dara te waxtaanoo ci wayjuram, ba xam ñoom dañoo bokk ci ab club wala dafa am ñu leen encadré wala ñoom dañuy football noonu rek. Bu ko defee ma mën a waxtaan ak seeni wayjur ngir mën leen a jël boole leen ci clubu nawetaan bi nekk ci koñ bi. Noona la ko waajooju daal di doxalee. Noona ca ëllëg sa, waa ji daldi bàyyi ba xale ya ñëwaat ca mbedd ma di football niki seeni moroom. Mu daldi woo Sadio ak Galaay. Xale ya daldi wax pause, pause, pause. Booya daldi arrêté. Mu ne leen continuer leen, ñaar ñi laa soxla. Noona booyee ca des daldi wax ne nañu jël yeneen remplaçant, maanaam ña taxawoon di xaar bu kenn gaañoo wala ñu génne kenn. Yeneen booy ya daldi sawar dugg di football. Waaja daldi woo Galaay ak Sadio neen waaw, na ngeen def? Ñoom ñu daldi ne ko maa ngi fi. Mu ne macha Allah, yéen di jàmbaar ngeen. Démb dama fay ñëw fekk ngeen di football, du xàmme ngeen ma? Ñoom ñu ne ko waa, xàmme nañ la ci koñ bi kay. Mu ne waa, man maa ngi tudd diw, club bi nga xam ne ñooy clubu sàngam bi ne ci koñ bi, ca ñoom laa bokk, bokk naa ca ña leen di taxawu ci wàllu entraînement. Bi ma gisee nag seen njàmbaar moo tax ma ne naa dem waxtaan ak ka nga xam ne mooy kilifa ga ngir mu jéem a xool naka lay def ba jël leen ci club boobu. Kàddu googu bi ko Sadio ak Galaay déggee, dañoo daldi jugaat taxaw, am espoir, kontaan lool ci kàddu gi ñu dégg ca waaja. Ne ko ay waa ji, mbaa naxooñu? Waa ji ne ko nax googu jot awma ko, man kay damay laaj ba xam yéen loolu pare ngeen. Ñoom ñaar ñu daal ne ko waaw, ñun kay loolu rek lañu bëgg, ku ñu jël ci club yi ngir ñu mën a football, Ndax ñun suñu rêve yépp mooy nekk ay footballeur yu mag, mel ni diw ak diw, daal di tudd ay turu international. Noonu nag waa ji daal di ree, daal di ne baax na. Léegi yéen da ngeen bokk ci benn club ci koñ bi wala moo ko leen ci benn club? Ñoom ñu ne ko déedéet, ñun koy xanaa dañuy ànd ak suñu moroom di football rek, waaye bokkuñ ci benn club nawetaan. Mu ne baax na, léegi nan lay def ba gis seeni parents ngi waxtaan ak ñoom? Noonu ñoom ñaar ñu daal di koy wax ne ko ñun ñoo bokk benn kër, léegi da ngay ñëw waxtaan ak samay parents, soo paree tamit nga dem ci Sadio waxtaan ak yaayam, ndax moom papaam dafa gaañu waaye yaayam moo ngi fi. Su ko defee samay parents bu ñu àndee ak yow, déggoo ak yow ci loolu, te yaakaar naa danañ ci déggoo ak yow, ndax ñoom sama bëgg-bëgg mooy seen bëgg-bëgg, te man sama bëgg-bëgg football kese la. Niki noonu itam Sadio, yaakaar naa yaayam du bañ loolu. Noonu waa ji daal di nekkoon baax na, léegi mën nañu ànd dem ma waxtaan ak seen wayjur ndax ma xamaale seen kër. Xale ya daal di ànd ak waaja ba agsi njëkkee ci kër gi nga xam ne moom mooy kër Galaay. Waaja daal di fay njëkkee. Ba mu ñëwee mu waxtaan ak yaayam, daal dina ko man maa ngi tudd diw, bokk ci club sàngam, bokk ci ñi leen di entraîner. Sa doom diw ak diw de dama ko gis ñu ànd nekk di football ci koñ bi, waaye ñu jàmbaare lool. Ma daal di wax ne pourquoi pas duma dem waxtaan ak si ay waajuram wala ay kilifaam ngir ñu jox ma ndigal ma mën ko inscrire wu ma bokk ci club nawetaan bi. Yaay ja ba mu déggee loolu rek daal di ne alhamdulilahi rabbil alamin, ay waay sëñ bi, yow de Yàlla la andi sama doom bii de, ni mu jàmbaaree ak ni mu mënee fubal, Yàlla la andi de. Moom de wax dëgg Yàlla moo xaritam Sadio, damay dégg ñu bari di leen coow ci koñ bi, maanaam leen Yàlla na Yàlla lafal cat, ndax xale yi dañoo jàmbaare lool ci fubal bi, boole ceeg nag dañ cee njaxlaf lool. Lii day mbégte la lool. Man de noppi naa ngir li ngeen bëgg ma fekk si leen ci, incha Allah. Bu ko defee même yaayu Sadio sax bu comprendreul, man dinaa waxtaan ak moom ba mu comprendre, ndax nag xale yi dañoo war a tekki ci football, donte ay xale lañ, waaye seen bëgg-bëgg yépp mooy football. Njàng mi sax daanaka demeetul noonu. Noonu waa ji ne ko alhamdulilah, comme yow mi yaayam nangu nga dey, sama xel dal na. Mu ne waaye nag baayam dafa génn, dafa dem place ba jaayi, waaye bis bu wàccee danaa ci waxtaan ak moom. Waaye moom amul benn problème, moom lu ma nangu rek nangu na ko. Noonu waa ji daal di dem ci kër Sadio comme ni mu ko defee ci kër Galaay. Ba mu ñëwee mu daal di waxtaan ak yaay Sadio. Ndeysaan, jamono yoo xamee ne yaay Sadio moom ma nga nekkoon ci jaaxle, ndax nekk ci xat-xat rek, njaay mi tax ko demee noonu, léeg-léeg day ñàkk lool, su añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, léeg-léeg ndox day ñàkk ba day dem rooti, nga xam ne jënd benn mbuusu galaas ba mu def ci karaaf ngir def ci ndox ñu koy naan sax daf koy të. Léeg-léeg jamono xaw a tane, waaye léeg-léeg jamono métti lool. Mu nekk ci coono yooyu, waaye boole kook ngor gu mat sëkk, kenn xamalu ko dara, muy juga ka daanu. Bi waa ji ñëwee waxtaan ak moom ne ko Sadio mii sa doom ak Galaay ñoom ñaar day dama leen gisoon fi ñu doon footballee, ñu jàmbaare lool. Ma dem waxtaan ak club bi nga xam ne mooy clubu nawetaan sàngam bi ne ci koñ bi, ngir ñoom ñaar ñu jël leen ci club ba.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowe sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal.
Léegi nag bi ma waxtaanee ak waa club ba, ñu nangul ma ko, ndax xale yi dañoo jàmbaare te jotoon naa def ay vidéo ci ñoom wan leen ko. Léegi nag xale yi bi mu ñëwee waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñu nangu fekk si ma ci sama bëgg-bëgg. Waaye nag mënumaa def dara te yéen ñii di parents yi waxtaanu ma ak ñoom. Yéen ci kër Galaay laa njëkkee, yaayam am ci mbégte, kontaan lool. Ba dama sax daan naroon a ànd ak man ñëw fi ci yow, waaye man maa ne ko bàyyil man ma dem rek waxtaan ak yaayam, lu yaayam wax moom man a xam. Yaay Sadio itam daal di am contentement gu raw gi yaay Galaay amoon, daal di na ko Yàlla xam na ne day lii rekk day laa doon xaar, te xamoon naa ne day yàgg waaye dina am, ndax xale yi dañoo ànd àndin wu rafet, waaye bëggante te Yàlla tax, ndax ay mbokk lañ, waaye mosuma gis fi ñuy coowee wala ñuy xuloo. Seen ànd bi de lu jafe la nga koy gis ci koñ bi, ay xale yu àndee noonu. Ay nit dañuy bokk benn ndey wala benn baay sax te duñ mën a àndee nii. Kon xale yi ay xale yu yaru lañ. Waaye nag man moom pere naa ci lépp loo xam ne sañ-sañ la ci sama diggante ak ñoom, sama diggante ak sama doom. Bu ko defee ma jox leen sañ-sañ boobu ngeen jëfandikoo ko ngir mën koo jàppale ba mu réussir, ndax moom bëgg-bëggam yépp mooy football. Kon moom ak xaritam Galaay, yaakaar naa ne li ngeen bëgg ci ñoom di ngeen ko mën a am. Waa ji daal dina baax na, léegi naa fexe am seen carte, seen kayitu juddu ak seen carte yi nga xam ne moom la ñu am ca école ba, ak lenn ci ay papiers yu ñu leen di defal ngir ñu mën leen a inscrire ci club bu nawetaan bi ne ci koñ ba. Club boobu xale yi dinañu am possibilité ñu leen di jox ay moyens yi ñuy sol, waaye dañ leen yëbb ci yenn club yu mag yi ñu fay football ngir nit ñi mën leen a ràññee. Waaye lu jiitu loolu danañ leen inscrire ngir ñuy mën a tàggatu ay bés yi di dem di ñëwaat ci kër gi. Lu ci bari lu war ci seen wàllu entraînement ñun ñoo koy jël en charge. Kon nag mbir mi ci yéen rekk la des. Comme nangu ngeen nag, incha Allah dinaa fi ñëwaat ñu lijjanti kayit yi ngir ma mën a inscrire leen ci club bi ngir ñu mën a tàmbali. Waaye yaayu Sadio am xol bu sedd lool lool sax. Bi waa ji demee dafa daldi woo Sadio, ne ko Sadio ñëwal nga toog. Sadio ñëw toog, mu ne ko sa baay de man ak moom taxul ñu yàgg yenn yàgg yi, ndax bi ma takkee ñu def ay at ma am ak moom ñaari bant, Yàlla dogal mu génn àdduna. Bi muy dem ci gaal yi am jom rek moo taxoon muy dem, ndax boobu seen maam moo fi woon di dund, waaye seen maam li seen papa doon sonn ci moom fekku ci sax seen magu papa bii di papay Galaay, ndax seen papa moo nekkoon doomam ju ndaw, waaye dafa bëggoon jàppale ay waajuram lool, bëggoon faj guumi gàcce, jàmbaare woon lool, waaye doolem demewul noonu. Ba tax na nag mu jëloon yoonu gaal gi, ginnaaw bi ci la Yàlla ñëw ak ndogalam. Kon yéen a jëm amoon, yaakaar naa Yàlla mën na ko mottale ci yow, ci boo góorgóorloo nag, ndax am sansu am lu baax te nga sagganee ko du tax nga am lu baax. Kon nag li ma lay dénk sama doom, na nga góorgóorlu. Te ñii boo fa demee tegu sa loxo, tegu ci seen loxo, yow ak ki nga xam ne moom mooy sa xarit, na ngeen góorgóorlu, ngeen moytu foo, moytu caaxaan, ay xale yu ndaw ngeen, moytu mbiru jigéen, moytu mbir yu baree bare bare bare. Daal di koy yedd ci yu baree bare bare. Sadio daal di dégg li ko yaayam yedd. Ca ngoon googu moo Galaay ñu ànd di doxantu di waxtaan, am contentement lool bi ñu xamee ne léegi ñu tabbi ci benn club nawetaan bu siiw lool ca seen koñ ba, ngir ñu tàmbalee leen ràññee ci wàll wi ñuy def muy football. Waaye ñoom ñaar wuute jikko lool nag, doonte ne seen ànd bi rafet na. Ndax ki nga xam ne moom mooy Galaay dafa waxtaan ak Sadio, daal na ko waa booy doo ñëw ma may la xale bi, daal di koy wan benn xale bu jigéen bu nekk ci téléphone am. Sadio ne ko xale wu ëpp naa def yow, man kay booy man ne nekk ma ci, génne ma ci yow booy la moo dugal ci lii. Ma ne ko ah ci lan? Mais man góor laa, xale bu góor laa tamit, wala loo bëgg nag? Ah man nekkuma yambar yooyu de, man damay am gel de, damay génn de, damay am xale bu ma bëggantel de. Mu ne ko waaye yow Yow sa 18 ans sax matagul, man 17 ans laa am, yow 17 ans nga am, parce que ay moroom lañ, te yow yaa ma magee ay weer, te yow xam nga sama yaay bu li may wax, yow loolu la sa yaay di wax. Kon lan moo dugal ci ay affaire jigéen yi? Xale yi di suñuy moroom élève lañ, dañuy jàng. Xam nga yii daal, génn génn ci sa bopp ba mu set wicc. Mu ne ko booy, bàyyi sa yëfu yambar yi da nga jël ci booy. Yow booy diw, xam naa ne bëgg na la, ni mu lay xoolee xam naa ne bëgg na la, mais yow yaa ñàkk fayda, yow yaa yambar rek moo tax nga nekk fii di def sa yii. Mais booy mooy loolu de. Mu ne ko kon yow nekkal ci li nga nekk te nga bàyyi ma, man xalaatuma benn yoon di dugg ci ay mbiru jigéen, dafa teel ci man lool nag. Man ko baax na, yaa xam, yow moom mbuqat nga, yambar nga, léegi tax man mooy loolu. Yow moom xam nga commencé di ko jàpp kaañ nag, ñuy ànd di dox di ree. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañuy yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sous le baobab, tout se raconte. Les étoiles brillent.